أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. بسم الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi, muy nuyu lislaam, di leen ziyaara, di ñëw ak yéen tey ci benn ci téere yi nga xam ne ni yu ama am solo la ci téere yi ñu taalif ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk téere boo xam ne ni ñoo ngi koy tuddee Xisnul Muslim min adkaaril kitaabi wa sunna, li nga xam ne moom mooy kaaraangeg jullit gi, te mu nekk loo xam ne nii du lu ñuy fas takk, du lu ñuy xooj naan, waaye dafa nekk lu koy aar loo xam ne nii daf koy tudd rek ci làmmiñam, te loolu nag jëlewuñ ko fenn fudul ci alxuraan ji ak li nga xam ne mooy sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay xeeti tudd Yàlla la, mu nekk yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko bàyyi ci ginnaawam ne nañu koy jëfandikoo jullit ñi. Njariñ yi nga xam ne nii moom la tudd Yàlla am, bokk na ci Yàlla wax fa muy waxee naan: fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfuruun. Ne yéen jullit ñi, na ngeen may tudd, na ngeen may tudd. Bu ngeen di may tudd de, manit dinaa leen tudd. Waaye ci man mbooloo la la Yàlla di tuddee. Yàlla daf lay tuddee ci mbooloo moo xam ne moo gën fuuf mbooloo man ko tuddee. Ndax sax dafay wax ci benn xadiisul qudsi naan: man de sama jaam de, bu ma tuddee ci boppam, ma ne dinaa ko tudd. Maanaam bu fekkee daa wéet rek tudd ma, danaa wéet tudd ko. Bu ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tudd. Mu ne nag: washkuru lii, na ngeen di ma sant, ndax bu ngeen ma santee ma dolli leen. Ndax Yàlla moo ne: la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee dinaa leen dolli. Wala takfuruni, te bu leen ma weddi. Mu waxaat ba tey ne: yaa ayyuha alladina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Ne yéen ñi nga xam ne nii da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen di tudd Yàlla tudd yu bëree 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 bëri. Bokk ci njariñ yi ba tey, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ni: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbah mithlu alxayyi walmayit. Nee na misaalam ki nga xam ne dafay tudd Yàlla ak ki nga xam ne du tudd Yàlla mu ngi mel ni kuy dund ak ku dee rek. Kiy tudd Yàlla daal nañ ko jàppee kuy dund, ki nga xam ne du tudd Yàlla nag nañ ko jàppee koo xam ne nii ku dee la. Waaw, tudd Yàlla yooyu nag maanaam yemul ci tudd Yàlla rek, waaye dafa ànd ak ñaan yoo xam ne yonent nee na bu ngeen jàqee wala bu ngeen tollee ci diggante sangam, ñaan leen ñaan yooyu. Yooyu ci leen war a ñëw ak yéen incha allahu. Su dërsu bi di ñëw dañ ci dugg ci li nga xam ne ni moom mooy première xalqa bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.